Màggal de laa bëgg ku ma convaincre ni màggal ci diina la bokk, ma mën a dem quoi.
Est-ce que Serigne Touba ñëpp la invité? Est-ce que ñëpp la wax ñu jàppale ko ci màggal gi? Yéen lay déglu. Invité wul ñëpp de. Xam naa am na ñu naan booy laayeen bi nag dafa sob de, lu ne wax Serigne Touba, mais lu ma la wax dinaa la fan la tegu. Serigne Touba dafa wax ni ñi nga xam ni li may bégal moo leen di bégal, bu bis bi ñëwee bëgg naa ñu santale ma sama borom. Boo bëggee xam ndax am nga carte d'invitation wala déet, parce que màggal gi pay gi rëy na de, mais am ci carte d'invitation yi moo jafe. Boo bëggee xam ndax invité nañ la wala déet, dangay laaj luy bégal Serigne Bamba. Boo gisee ni la koy bégal moo lay bégal, welcome, you are invited. Boo gisee ne nag li koy bégal du moo lay bégal, nga xam ne dangay xaaraan si rek, kenn invité wu la. Lan mooy bégal Serigne Bamba? Li koy bégal mooy liy bégal ab soppeem rasulullahi. Buy bég, déglul bu baax, buy bég dadaa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabaam ya Yàllaahu. Bu dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm mu faf ka gërëm mook gaaye Yàllaahu. Muhammad Ibnu Abdirahman at Tandaxi, ñu déglu bu baax ki may wax nii, naaru gànnaar la, ku jege woon Sëriñ Bàmba la. Moo ko daan noddal bi Sëriñ Tubaa nekkee Sénégal, moo ko daan noddal bi Sëriñ Tubaa nekkee Mauritanie. Jege woon naka ci anam boo xam ne bi Sëriñ Tubaa wàccee liggéey, moom la kilifa yi jox ndigal mu defal Sëriñ Tubaa liñ ko war a defal lépp balaa ñu koy jébal boroomam. Moom kese nekkoon ci biir néeg bi, Mouhamad Lamine Diop Dagana doon ko jàppale. Ñeent ñi dugal Sëriñ Tubaa néegam bu mujj di bàmmeelam ci la bokkoon, mook Sëriñ Bàkke Buso, Mouhamadou Lamine Gaye ak Ahmad Ndumbe. Moo leen jébal koor bi ba pare fekk leen ci biir bàmmeel bi. Kooku jege woon na Sëriñ Bàmba de. Moo wax ni, déglu leen, mu ne: wallaahi maa raaytuhu yafraxu fi zamanin min al azman kama yafraxu fi zamani shadaid. Nee na maa ngi waat ci màggu Yàlla suñu boroom, masumaa gis Sëriñ Tubaa di bég ci benn jamono mbégte mu toll ni mbégte mi muy bég ci jamono bu mettee, bu mbir yi naxare, bu tiis yi bare. Mbégte mi muy àndal duma gis mu ànd ak moom ci beneen jamono. Nee na taraahu kullama shtaddatil umuur yazdaadu tahallulan. Nee na da nga koy gis lu mbir yi di gën a metti, kanam gi di gën a belli. Kooku nga dem ba àgg ci li koy bégal di la bégal du lu yomb.
Wahabis ak ibaadu yi dañuy jëfandikoo lislaam di àtte nit ñi. Ñoom ku leen déglu safara nga jëm. Dañuy def Yàlla mu sévère bon ba bëgg a dee soxor, and that's not the way it should be. Yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax ne moom leen gëm, yonentu ku neexoon wax la, waxuma neex kàddu de, kàddu gu neex bind la, neex wax laa wax. Wax ji dafa dal, dafa neex, ku amoon xel la te yeewu, du gaaw a def jugement de valeur. Rasulillah ku amoon dal la, rawatina bu wuutee amee. Yàlla da ko daan wax sax mu wax saxaaba yi am xalaat, dafay naxante ñoom bañ nangu, waaye du toog di dajji di xastee ko doyadal nit ñi. Loolu du yoonu yonent bi. Ku koy roy nii boo defee noonu, ñun xam ne ne royoo ko, da ngay fen. Yonentu du daan yuuxu xéeféer yi. Ku dut yuuxu xéeféer na du gëdd jullit. Yonentu musta wax ne man ak suma ñoñ rek ñoo nekk ci kaaraange, ñoo nekk ci lu wóor, ñooy dem aljana, musu ko wax. Rasulillahi musta wax ne ñu ma topp rek ay dem aljana.
Xaar, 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 am sa ngir Yàlla, xala bàyyi leen ma wax ak moom. Oumou Sawada, yow.
Naam.
Yow yàgg nga ci daxoo bi, n'est-ce pas?
Ah, 2004 de laa gis sunna.
Ok, léegi 2004 ba nga gisee sunna ba léegi. Tey dañoo amoon thème. Thème bi mooy dañoo teg 500 000. Ne waxaabi yi xamuñu seeni farata, amu ci benn waxaabi bu yéeg fii wax ay faratam. Yow maa bokk ci ñooñu.
Xamuñ suñuy farata.
Waaw.
Loolu moom yéeme na di.
Ma bëggee kay mën naa ko mun la, boo bëggee mën naa la mosal. Ma mosal neel waaw rek.
Baatu man xoolal, bul ma dévier, man dama yéeg.
Déedéet, dévier wu ma la, eh.
Déglu ma rek, déglu ma baatu ba yow, déglu ma baatu.
Jariñu. Billaahi wallaahi tallaahi.
Wuyu ma.
Alxuraan karim dévier ma la, dama naan xaaral, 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 eh, moo xamee, xaaral, moo xamee, xaaral. Xoolal fii dafa am, maanaam dafa am lu ma laaj, dama ne nit ñi waxaabiye bu xam faratam, ay faratam, am nga 500 000. Xam nga muy lan? Ñaari ñaar rek la. Farata aj Màkka ban ak ñaata la ak ban ak ban la?
Léegi xamuñu ko.
Waa xaaral, muy benn. Farata sangu set ñaata la ak ban ak ban la? Lii rek la, ñaari question yii la. Comme yéen ay alxuraan ak sunna Original, bismillah.
Waa léegi xamuñu ko.
Nga ne?
Ma ne du question boobu du danga ma laaj.
Waaw.
Waa tontu naa, xamuñu ko.
Waaw, mais Oumou Sawada, yow 2004 ngay topp ay nit xamuñu ne say farata yow.
Ah waa kii ñu ko xamuñu ko, c'est pas grave.
Waaw, léegi yow Oumou Sawada, Oumou Sawada.
Wax naa la bul ma dévier, bàyyi ma ma laajte li ma tax a yéeg sa laaj bi.
Déedéet, maanaam xam li ma bëgg a xam, xaaral, Oumou Sawada, li ma bëgg a xam yow léegi tey xam naa ne am nga borom kër. Tey booy sangu set, nooy sangoo set kon yow? Ah, damay laaj kat.
Munuma.
Munoo sangu set?
Déedéet.
Astafirullah, léegi Yee yu yow kay demal la ilaha.
wax bi dafa sonn si wax.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, Sénégal bëri na. Man baat am na baat boo xam ne dama ko xam mënta wax, mooy naafeq, parce que al munafiquuna fii darakil asfali mina naari. Baat boobu dafa garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawut nangu koy wax. Bi Seydina Omar waxe ne dax ni adriba xunuqa haasil munaafiq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko bàyyi ko. Waaw, bul tax nit ñi naan yonent bi ma ngay rey ay saxaabaam. Maanaam naafeq yi raxoon ci biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw leen, maanaam da leen rey ban dee, waaye du doon joxoñ dox bi na ay naafeq ngeen. Waaye dëkk bi baat boobu dama ko mën tax, waaye dafay mel day mel dafay bari. Dama xam ne Baye Fall yi ñu ngi ci dëkk bi ba tey bàyyeegun di wër di sekkat di dugg ci ay canal loo xam ne man bëgg naa ko, xam naa ne mënuma ko man. Barke si Ahmadou Bamba, ñi man yow mi may seetaan te ne ko bokkoo ci Baye Fall, xam nga ne mënoo ko, doo ko def, te Baye Fall doo koy def, kenn filmé wu ko. Ay boo amoon jiye ju Baye Fall yi def ala in lañ koy def Sénégal. C'est jëmmi Sénégal, réew mi bon, réew mi man loolu la jàpp daal. Waaye barke si Ahmadou Bamba, li Baye Fall yi dugg ci biir canal yi ak xeeti taataay ak xeeti yoo xam ne risque man nit sax ba dafaa ñàkk ba kanam, kenn xamul nu mu toll ne ni mu amoon ca almeere bi armée Touba yi na meloon, Baye Fall yi nekk ci ba mu ñoŋ, noonu lañ ko defee ci préparation màggal gi. Waaye déggoo ko wax te liñ man kenn mënu ko. Yow mi may saraan xam nga ne mënoo ko, man mënuma ko, mais bëgg naa ko cam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.